ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu bindu 14 ci sunu xasiidak Laysal Birru mu Cheikh Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa waxoon ne: daaqa bi alxaalu wa anta unsi dunya wa uxra maa xayril insi. Dafa waxoon ne man day dëgg la, sama situation metti na lool, mooy ay nooni Yàlla jël ma yóbbu ma ci barab boo xam ne dañoo jàpp ne dama fay wéet, loolu situation bu metti la. Mu ne waaye man Yàlla laay wéttalikoo, wa anta unsi, yow Yàlla yaay sama wéttal, moo xam ci àdduna ak ci àllaaxira, waaye yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama wéttal, fu ma mën a nekk rek Yàlla ak yonante ba lay wéttalikoo. Kooka nag xam nga kon du wét. Waaw, waxoon na ko ca wa man yulqini fil bahri ndeysaan raw man li gurbati. Waaw, ko defee ne sànni ma ca géej ga ndeysaan mooy tax ma tumuranke, kooka xamoo la xew. Waaw, ndax fali min ilahi radu fi kulli aylami, man fu ma nekk Yàlla nga fa. Waaw, fu ma nekk Yàlla defal ma ko mu nekk ngën gi barab. Wallaay ndeysaan ndeysaan. Kon tey noo ngi tàmbalee ci damna nasaara al yawma bil jiwaari fali yarudhum karaman yaa baari. Mu ne danna nay na an nasaara nasaraan si. Waaw, nasaraan yi nay nañu, wala nga ne xat nañu, al yawma tey ji bil jiwaari ci dëkkaale gi, ci nekk gi ma nekk ak ñoom, dama leen di déranger. Kon nag faruduhum na nga leen tàggat yow saa borom liya ñeel ma. Bu la neex nga ne faliya ruduhum na nga ma leen tàggatal karaman, waaw, ngir sa tedd nga rek, ngir sa baax, yaa baari waa ji bind ji. Ruduhum Yàlla na nga leen dollee tàggat dawaa man ci lu sax liya ñeel ma, yaa jabbaaru yow nataakon bi, yow mi ëpp doole ñëpp. Fa anta yow daal jaariya yaay sama dëkkaale, wa ni'mata amul morom aljaaru dëkkaale bii nag ku ko am muy Yàlla, dëkkaale bi Yàlla. Ruduhum Yàlla na nga leen dollee tàggat dawaa man ci lu sax liye dama ñeel fil baxri ca géej ga, wa fil barri ak ca suuf sa muy ca jéere ja, yaa jabbaaru yow nataakon ba nang ma ko defal bil haadi ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy aji gindee al wafi, kay aji matale kóllëre, kay aji matale la ko Yàlla yónni woon. Ij'alhum saa borom maa ngi la ñaan Yàlla na nga leen dollee def zawin xiyaadi ñuy boroom ak wommatu liyee jëm ci man fil barri ca jéeri ja wal bahri ak géej ga ala tamaari ci ak sax. Amin. Yàlla na nga nangu ñaan nag yaa zal arsh yow Yàlla mii borom aras, yaa xayra mujibin yow ngën ji aji wuyu daawata muttarin wooteb ku ñu obligé, wooteb ku ñàkk pexe, wooteb ku ñu loruloo, daa ko kook woona la yaa xaribu yow mi aji jege ndeysaan. Nee suñ boroom nasaraan yi de fi mu toll nii dama leen a déranger, ñoo ma fi indi woon de, waaye nekk gi may nekk ak ñoom dañ cee xat lool, ndax koo xam ne li muy bañ ca nga sax di ca dëkk suba ngoon, kooku da nga ko déranger. Waaw, da nga ko déranger. Waaw ndeysaan. Alxuraan nee na woon waddu law takfuruuna kama kafaru, yéen jullit ñi yéefari bu ngeen gisee ngeen am problème rek mooy yéen da ngeen a bëgg a baax te ñoom ci ak mbon lañ dëkk, te ku bon day xam ne kii baax da koo raw. Waaw, kii baax da koo raw. Su boobaa nag waddu law takfuruuna kama kafaru, ñoom buñ sañoon ngeen nekk ay yéefar comme ñoom niñ ko nekkee, maanaam ngeen bon comme ñoom niñ bone. Waaw, léeg-léeg nit ku bon léeg-léeg boo baaxee fi kanamam da koy déranger. Waaw, léeg-léeg nga nekk ci kër, waa kër gi ndeysaan duñ fonk julli, yow nag nga fonk loolu, ñu waa kër gi yëpp dafa mel ne yow yaa nekkul ci dëgg. Dafa mel ne yow yaa nekkul ci dëgg. Ni mu saytaane wala maa de bu julli jotee rek pacc muy paccax paccax di jàpp di def naa loolu du dara. Dañoo xam ne rek dañoo rus, loolu kersa la, dañoo xam ne lii ngay def nii xam nañ ne mooy lu baax, te ñoom ñëpp ci lañu waroon nekk, léegi nekkuñ ca nag faaw ñu jéem laa sikkal. Wala boo dee jigéen ngay muuru ni la ko Yàlla sante, ñoom ñuy teg ay nangam nangam, ah léegi nag loolu kersa la.
Waaw, ñoom kersa la. Au lieu ñu nangu daana wax dëgg yow de ñu ngi lay ñaanal ñun de xam naa ne moom Yàlla ñu Yàlla gi déedéet. Waaw, dañuy ñëw di la sot sotoo. Waaw, sa muuraay gi nangam nangam nangam. Loolu moo yàgg na, yàgg na moom ndeysaan. Wa daw law takfuruuna kamaa kafaroo mooy ñi baaxut boo baaxee seen kanam rek buñ sañoon tabarkàlla, buñ seen nga mel ne ñoom rek, nga dellu ginnaaw mel ne ñoom, waaye nga di leen raw nag loolu da leen di déranger. Kon dan na nasaaral yawma bil jiwaari, dëkkaale gi ma dëkkaale ñoom maa ngi leen di xatal de. Waaw, maa ngi leen di xatal. Saa borom maa ngi leen di ñaan, saa borom maa ngi lay ñaan, nga jéggalu, Yàlla nag ma leen tàggatal ci sag mbaax, nag ma leen tàggatal tàggat gu sax, yow mi nga xam ne yaa ëpp doole ñépp, te yow mi nga xam ne yaay sama dëkkandoo, te dëkkandoo bu mel ne yow nag amut. Waaw, dëkkandoo bu mel ne yow amut de. Waaw, ku la am jël de. Waaw, yow dëkkandoo nga boo xam ne ku la am rek am na lépp. Waaw, ku la am lu mu ñàkk te ñàkkul dara, waaye ku la ñàkk nag amul dara. Wa ni'mal jaaru, est-ce que booba dëkkandoo. Waaw, suñu borom nanga ma leen tàggatal, moo xam ci géej gi wala ca jéeri ji la, fu ñu ma mën a yóbbu rek nanga ma defal loolu ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne la nga ko yónni woon ak la nga wëllërante woon ak moom matal na ko ba mat sëkk. Suñ borom na nga leen def ñu wommatul ma lool ñoom nasaraan yii, nanga ma wommatul moo xam ca jéeri ji moo xam ca géej ga, ci loo xam ne lu sax la. Te loolu ko gis tubaab yi ginnaaw bi niñ mel ak sëñ bi, da nga xam ne daa mujj ñoo topp ci ginnaaw sëñ bi. Nga saa borom nag yow mi nga xam ne yaa wax ci alquran ne képp ku dem ba amul pexe bu la tàllalee ay yoxoom ñaan la rek nga nangul ko, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma nangul sama ñaan gi. Waaw, damay ca sooratu namli. Waaw, sooratu namli, am man yujibul mudtarra ida daahu wa yaksifu suu. Waaw, kan mooy ki nga xam ne nit bu demee ba amatul pexe jaaxle, ndeysaan moom moo koy xettali, dimbale ko, nangul ko ak ñaanam, dindil ko loola mu doon ragal. Kan moo koy def ku dul Yàlla? Waaw, ilahun ma Allah. Waaw, kooku Yàlla da doon wax boppam ndeysaan. Nee na ko wajji, Yàlla na nga dollee jëmale liyee ñeel ma allahuma yow Yàlla, yow boor bi faw xamaa lu kawe la nga xam ne uriidu danaa ko bëgg, fil barri ca suuf sa, wal bahri ak géej ga, wa jannib ni da nga dolli maa soril almarid aji féttërlu ja, xatta akoona ba ma mën a nekk nag xayra abdin di ngën gi jaamu Yàlla. Bu la neexee ne xayra abdin di ngën gi jaam làkka ñeel la, ngay jël làkka gay ca suuf. Wa xadimin te ngën gi ab liggéeykat la day ka fa yow, ngën gi liggéeykat yonante bi sallallahu alayhi wasallam, zaqtira bi di boromuk jege, yaa kërim yow Yàlla mi aji tedd ja. Yasir li Yàlla nag ma yombalal imtisaala kulli ma topp lépp loo xam ne umira diglees na ko, wala umira diglees na bii ci moom, ma ajtinaabin ànd ak teet kulli ma lépp loo xam ne xudir terees na ko. Nawetu man Sëñ Tuubaa dal yéene naa kaw nii sama nekk samtisaale di boromuk topp ndigal, wajtinaabin tey boromuk wattandi ko ak tere, bil istiqaama ca jub ga, sax ca njub ga. Fa yasir lii Yàlla nag ma yombalal alkitaaba alquran, icaal na nga def sax kitaaba ga sa téere bii di alquran, wama ak la nga xam ne sanna sunnaal na ko ar-rasul yonant bi, sanna yoonal na ko ar-rasul yonant bi, ar-rasulu la war a doon bu ñu commencé alayhi Yàlla na doole nekk ci moom, wala boog salli Yàlla na nga dolli xéewal bi salaamin ànd ko doole wóolu alayhi ci moom yonant bi sallallahu alayhi wasallam, yaa jalil yow Yàlla mi aji màgg ja, Yàlla na nga def loolu, Yàlla na nga def alquran ak li yonant bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon. Waaw kay, ñett yooyu ngay boole, Yàlla na nga ko def lan dafay jaare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii moo ca tegu ax naa ñuy doyluloo lii di ma ñeel abada fawu anib ibtidaaxi ci topp bidaa, wajut li ta nga tabe di ma ñeel bittibaax ci topp sunna bihima ànd ak ñaar yooyu wala bokk ci ñoom ñaar ñooñu ndeysaan. Nee na lan, nee na suñ boroom Yàlla nag ma may lépp lu ma bëgg di ko wut, nag ma may lu ko ëpp, lu ko kawe njort. Waaw, lu ko kawe ndeysaan. Talabta rasulullahi li fawqa matlabi, ne yonent bi sax sàkkul na ma ci Yàlla loo xam ne moom kawe woon na sax man la ma bëggoon di ko wut. Loolu nag ci moo xam ba ma nekkee ci suuf si wala bu ma nekkee ca géej ga, mu nekkee ci tukki bi wala mu nekkee suuf jéeri ak géej. Te képp koo xam ne dafa féttéerlu, te loolu seytaane mooy seen kilifa, almari dëgg-dëgg mooy seytaane, ña ko topp dañ ko topp rek, te nga soril ma seytaane. Loolu nag ci laay jaare nag ba nekk dëgg dëgg sab jaam, nekk dëgg dëgg liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga jegeñal ma sa bopp. Loolu lépp ci sag mbaax rek. Suñ boroom nag ma dimbali ba topp ndigal ak wattandiku tere, nag ma dimbali ba loolu nag ma ko yombal ba mu yomb ba. Man daal li ma yéene mooy ma sax ci ndigal yi te wattandiku tere yi, ne sax dàkk ca yoon wa nag. Waaye maa ngi lay ñaanin nag alxuraan jii Yàlla nag ma ko jàppandalal, yombalal ma ko ba ma mën koo jëfe. Suñ boroom maa ngi ñaan alxuraan ak la yonent ba sunnaaloon daal nañ ma doy sëkk sëkk wala si may topp ay bidaaki ay caaxaan. Waaw, nag ma may daal topp alxuraan ak sunna na ma doy sëkk, soxluma leneen, soxluma leneen. Loolu daal Nag ma ci dimbale rek ndeysaan. Cey ndeysaan. Bi ka ci yow Yàlla a'udhu laay làqatoo, waaw laay làqatoo, laay musloo, min rukkoodi ci sama jeng li siwaa seen jëm ci lu dul dara tuhibbuhu loo xam ne da nga ko bëgg, kanaf seen ci misaal lu mel ne bakkan wa hawan ak bànneex. Yow suñ boroom lépp loo xam ne bëggoo ko rek maa ngi muslu ci yow ca loola, te loola bokk na ca mooy jeng jëm ci bakkan wala jeng jëm ci bànneex, loola bëggoo ko. Lépp loo xam ne yow Yàlla bëggoo ko day indi sa mer wala du la gërëmloo, jeng jëm ci loola Yàlla nag ma ci musal, te loola bakkan ak bànneex ñoo ci jiitu. Isif Yàlla na nga wëlbati hawaaye saa bànneex li ridaaka mu topp sa ngërëm abadaa faaw. Waccaxal ta nga def nafsiya sama bakkan bi saata xayrin muy boroomu yiw waxu doon akuk njub. Suqliya Yàlla na nga màng jëm ci man, wala boog sux Yàlla na nga màng maa la nga xam ne tuhibbuhu da nga ko sopp lii mu jëm ci man, Yàlla na nga ko jiital mu ñëw ci man. Wa suq nii ta nga màng ma man, ta nga jiital ma limaa jëme ma ca lépp loo xam ne tuhibbu da nga ko sopp saa ma daan faaw bil man ni ànd ak xéewal ga ndeysaan. Loolu neex na lool. Nee na ko sun boroom Yàlla na nga def sama bànneex mu dëppoog say ngërëm. Waaw, am na fu waxe sama jël hawaaya fii hawaak, na nga jël sama bànneex nga li ma bëgg nga dëppale koog muy la nga bëgg rek. Waaw, sama bànneex daal na dëppoog bànneexu Yàlla. Waaw, fii mu ne isrif hawaaya li ridaak, lépp lu may bëgg daal nay dëppoog sa ngërëm daal, nanga ma ci dimbali. Waaye sama bakkan bii nag Yàlla nag ma ko tàggatal ba mu doon bakkan boo xam ne aw yiw ak njub rek ci lay jaar. Sunu borom la nga bëgg ab jaam def ko, loolu Yàlla nag ma ko ñoddil mu jëm ci man, nga yombalal ma ko. Mayit nag nga womman ma jëme ma ca la nga bëgg. Waaw, maanaam suñu borom la nga bëgg Yàlla na nga ko wommat mu jëm ca man, man nga womman ma jëme ma ca moom, ñu daje ñun ñaar. Waaw, ñu daje. Kon nag loolu mooy day yomb. Waaw, li suñ borom bëgg nga def ko, Yàlla ñoddil la ko mu jëm si ci yow, yow it Yàlla ñoddil la nga jëm ca loola. Waaw, nga di ko wut mu di la wut moom, kon dana jàppandi ànd ak ay xéewal yu rëy nag. Nee na ijaal Yàlla na nga def xayaati sama dund gi saata yum nin muy boroomu barke wasaa akuk yaatu, wasaata bishrin tey boroomu mbég waxudan akuk njub wa manfaa ak njariñ. Wajih Yàlla na nga jëmale lii ñeel ma alxayra yi wépp, da ci def alif ak laam, wa kuffata nga fekk ab darar lor ya anni walis ma bi jaahil Mustafa ci daraja yonante bi xayril waraa, yonante bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne mooy lan, mooy ngën gi mbindeef ndeysaan, mooy ngën gi mbindeef ndeysaan. Nee na saa borom subhaanahu wa taala sama dund daal Yàlla na ko def muy dund goo xam ne barke ak yaatu ngërëm ak ay mbég ak njub ak njariñ rek moo cee nekk. Te nga wammatal ma nag mboolem xeetu yiw yépp, lépp lu nit di ko bëgg, lépp lu nit ku baax di wut, Yàlla nag ma ko wammatal. Te nga nag soril ma lépp loo xam ne ay lor la. Lii nag maa ngi la koy ñaan ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi. Moo tax mu ne la hoktub Yàlla na nga ko bindal al yawma tey salaatan dolli teral wasalaaman, bu dutoon ak way wi moom wasalaam ngay jàng, waaye wasalaaman buñ ko maasoon ak dolli wóolu. Su ma li aali topp ñeel ñooñam wa sax bi ak saxaaba mi alkiram ña di way tedd. Oktub Yàlla na nga bind la di ñeel yonant bi anni jële ci man salaatan dolli teral min ka gutukkee ci yow wali yahab ta nga may ma ilman xam-xam wa fahman akuk dégg an ka ci yow. Ikshif Yàlla na nga wuññi liye di ma ñeel al asraara mbóodiya fil kitaabi ci alquran wa fil xadis ak ci xadis, wal tusil ta nga dañal ta nga dindi xijaabi sama baaraas, mooy lépp lu nar a dox sama diggante ak yow. Kammil Yàlla na nga mottali ilaahi yow saa boroom zaahiri sama zaahir wa baatini ak sama baatin, sama biir ak sama biti. Wajut ta nga tabe bin nabi ci barka bi yonante bi liyee di ma ñeel bil kawaamili ci secret yu nëbbatu ya, waaw ci mbir yu nëbbatu ya misaal. Nee na saa boroom subhaanahu wa taala maa ngi la ñaan Yàlla na nga def salaatu salaamu mu ñeel yonante bi ñeel ñooñam ak ay saxaabam yu tedd ya. Nga defaat salaatu salaamu goo xam ne danga ma cay wuutu, danga ma cay wuutu, uktub lahu anni, waaw uktub lahu anni ndeysaan, danga ma cay wuutu. Dafa mel ne maa ko waroon a def léegi nag yow Yàlla defal mag salaatu salaamu, ndax foofa lay gën a mate, goo xam ne day jóge ci yow ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, te nga may ma xam-xam akuk dégg gu tukkee ci yow. Suñ borom Alxuraan day bari na ay secret lool, waaye dafa nag dafa lëmu neexut a xam, Yàlla nag ma wuññil secret yooyee. Xadiis it am na ay secret yu ca nekk ak ay mbóot, nag ma ko wuññil ba man ma man koo xam, ba lépp bépp baaraas buy dox sama digganteeg ma mën a xam Alxuraan dégg ko, xam xadiis dégg ko ak jege la, baaraas boobu Yàlla na ko buddi sànni ko. Suñ boroom zahir ak baatin moo am, sama zahir Yàlla na ko mottali ba mat sëkk, sama baatin nga mottali ko ba mat sëkk ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mbooleem secret yu nëbbatu ya gaañu baax ñi di wër, man nga muril ma ko, waaw man nga muril ma ko ba ma mën a jàkkaarloog ñoom.
Amin waaye yàlla na Yàlla boole na ko defal. Wallahu a'lam.